Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro arène nationale, kenn du fa xaj.
Le griot Baye Balla Mbuub borom Bantamba TV, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Serigne, di am mbégte mu rëy ak contentement bu mag ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo ak yow, di am mbégte bi ngeen teew fii tey. Lii lépp day wane ni famille làmb ñëpp benn lañu. Tey famille làmb ñëpp fi daje. Barke démb bi Lamine Lutte TV di jël soxna fële ca Thiès, ñun ñoo fa nekkandoo woon. Tey bésu Modou Anta la sans frontière moom moo xewle. Loolu day wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Vraiment Modou Anta nekk xale boo xamante ni xale bu baax la, xale bu yarul la, xale bu am jom la, xale bu nangoo liggéey la, xale boo xamante ni dafa disponible ci ñëpp. Képp ku xewle ci ñun su suñu biir dafay teew disponible. Tey nag association des reporters ñëpp ngi fi. Buur Géwël mooy président bi, dafa tawat moo tax teewul. Ah Fadel Niang Dakar Buzz moom tamit dafa dem fi nga xam ne mooy Daaka moo tax ñëwul. Mais man vice président bi man maa leen fi teewal. Tey yaat ma seen news a ngi fi, ñëpp a ngi fi, pël bu rafet a ngi fi. Vraiment di wane ne rek wax dëgg yàlla on est des frères quoi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di ñaanal Modou Anta nag bésam bii yàlla na ko yàlla barkeel, yàlla na yàlla barkeel digganteem ak soxnaam te yàlla defal ko ci njaboot gu am barke ci daraja yonent bi. Di la xamal ne no am nañu mbégte mu rëy daal tey moom.
Xarim, ñooy taxaw ak ñaari promoteur, ñu fekk leen fii nga xamante ni mooy xewu Modou Anta. Dañuy njëkkee si ki nga xamante ni mooy Jam Production, l'enfant terrible de Sénégal bi. Jam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Serigne, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp koy suivre 4appuis, di nuyu Xaadim borom 4appuis, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yëpp, di la ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax a baax, di nuyu ki ma fekk ma taxaw suñu grand, suñu xarit Ibrahima Kajoor production, borom Kajoor immobilier, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, xewal bu baax, lépp lu mu dugg yàlla mottali ko. Di nuyu ki nga xam ne moo waral bés bi muy Modou Anta, soxnaam si muy jël tey, yàlla defal ko ci lu kawe njortam, ñu dem ba fii teew ci seen xewu doom wala seen xewi sët. Waaw, ndax ci njabootu làmb la bokk te jàmbaar la. Di nuyu ñu fi teew yëpp nag, képp ku nekk ci njabootu làmb rek, promoteur, mbër, reporter, manager, entraîneur yi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax.
Sa digganteeg Modou Anta fu mu jógee?
Waaw, Modou Anta suñu digganteeg moom ci làmb la jógee, ndax nag tey moom nu mu xewlee nii bañ ñëwal ko, ñun tamit ay promoteur lañ te dañuy xewle, dañuy tëgg suñu bés, yéen yéenay bàyyi seen lépp dem ci kër mbër yi, wàcc ci terrain bi di jël mbër yi, di leen interview, di def promotion combat bi. Nit nag su fekkee boo amee sa bés mu taxaw ci, su amee bésam moo def loolu, bàyyi sa yitte ñëw taxawal ko, teewal ko. Yàlla seere na fàtte woon naa ko, ndax li ma ñëwee nii kenn du ko ñëwee xew, dama génnoon déggan technique rek mu ne maa ngi jëm kër kiw Modou Anta bi, ma xalaat ne balaa maa dem sama kër bay ñëwaat day tardé, ma noonu laa def directement fii. Waaw, ndax liggéeyal nañu ko te jaral nañu ko. Waaw, ñu seq relation bu rafet, kenn mësu ko gis mu am kenn problème ci làmb, mësuñ ko gis muy xeex, mësuñ ko gis muy xuloo, liggéey ci lañ ko xam, amul ak kenn xaar ma yàlla. Su teewlee nag ñun ñi ñëpp dañuy ñëw teewal su xewee xewlee.
Jam, am na solo, ma ñëwaat si yow tuuti. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay sama rakk, di la ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu seen waa site bi di waa 4appuis, di nuyu sama rakk Jamaïcain, di ko ñaanal yàlla bés bi mu dëgmal, yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam, may ko ci réussite totale ci barke Seydina Mohamed, barke alxuraan.
Ñu fekk la xewu Modou Anta, kenn du laajte lan moo waral sa teewaay, mais sa digganteeg Modou Anta la ñuy laajte.
Waaw, sama digganteeg Modou Anta li ko waral mooy làmb moo ñu boole, ñu xamante ci làmb te njabootu làmb ñëpp benn lañu. Li ñu naan golo gàtt na, genn gi gudd na lool, waaye loo ci laal borom yëg ko. Tey Modou Anta day yoon bu xewlee ñëpp teewal ko, ndax su amee bésam, ku am bés muy promoteur da ciy sonn, di ci daj ay coonaam, di daw di dem jëli say mbër, te du un centime bu mu lay laaj.
Di ko def gratuit. Kon tey kooku bu xewlee dafay laaj nga teewal ko, te nit doo ko xeebal soxlaam, doo ko xeebal bésam, doo ko xeebal jàngoroom. Te loolu bokk na li tax ñu ñëw fi pour jëmmal bés bi daal, di ko ci ñaanal Yàlla suñu borom def barke, bokk ci sëy yi nga xamante ne suñu borom moo ko tànnal boppam, teel ko boppam.
Nekk xale teel a jël soxna, secret bi nga woote ñëpp wuyu la.
Waaw, loolu nekk xale teel a jël soxna, teel a am jom tamit, mu noon xale boo xamante ni dafa damay loo mënti xewle, lu mu mënti doon, boo gëstoo da ngay gis say nit.
Jam, ku nekk xam ne ni yaa ngi waajal événement bu rëy diggante Franc bu mujj astafurlah, diggante Gora Sock ak ki nga xamante ni mooy Fils de Balla le 20. Nga def lu rëy nag, te ku def lu rëy am lu rëy, parce que si combat yooyu am na drapeau bi nga xamante ni ñun reporter yi nga ko jagleel. Day dëkk Samba maman national pël bu rafet, nuyu naa la, ziar naa.
Du ndey dikke dégg ci loolu yaa ngi si jàmm.
Du léegi dégg lan la?
Ndikke.
Njëkkee.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant waa.
Modou Anta jël li nga xamante ni mooy njëkk bi jagleel la ko, ana ban yëg-yëg nga am si loolu?
Kontaan rek. Fadam doo wàcc sa micro bi tuuti. Ma gis li ma wax wala ma dégg. Modou Anta sama xarit la, sama góor la, mais affaire bi daf maa jëlee kaw nag, ndax waaw xam nga Modou Anta daa am ay mbokk, am ay am di jàmm, am ñun njëkk a xam nga man. Tey bu xëyee ne day takk jabar dama yow laa may deuxième njëkke, te musu koo waxtaane, musu ma dégg nit na ma Modou Anta nee na bés buy takk na damay dégg des fois nit naan pël su may takk yow laa may njëkke, dinaa la tuddee doom, dinaa la may bàyyi loolu xel. Mais moom affaire bi ma dama doon xaar mu ne ma pël damay takk jabar jour nangam, mais def ma ne yow laay may deuxième njëkke, barke alxuraan. Ma kontaan nag, jël ko nag avec plaisir, ñëw fekk si ko fi nga xamante ne mooy ñàkkurab jabar ji tamit macha allah nekk xale bu baax, mata muy ko yaru nag. Ma leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, barkeel seen sëy bi, ñu am si njaboot gu góor ak gu barke.
Ñuy
Ndax la 20 ñëw na ba pare, duñ ne sax la 20, dañ naan dimanche bi di ñëw. Gora Sock Fils de Balla, Kaw Gourdin Ronaldinho, Yaxi Bambilor, Bébé Diwane, Mama Lamine numéro 2, Fils de Samsam, mi combat yoo xam ne galaa la, galaa bu neex. Ñu indi ko nag pour bégalanteeg amateurs yi. Tey fi nga fekk rek ci laa nekk di discuter ak suma grand nga xam ne promoteur la, waaye terewul ñëpp xam nañ ne am dafa créer société am di liggéey di góorgóorlu ci réew mi. Dugal loxoom nag si jour bu baax jàpp ci. Tey suma sponsor la muy Kajoor Immobilier. Di woo njabootu làmb yëpp. Képp ku nekk ci làmb soxla nga kër, soxla nga dëkkuwaay. Ndax nag su suñ biir la bokk, te bu bokkoon si suñ biir tamit di def loo xam ne wóorut duñ ci dugal kenn. Waaye lu wóor lay def, lu mu la jaay yaa ko moom, lu mu la jox yaay borom. Kon dafa jot ñëpp nañ dem seeti ko, soindre ko, am ay kër yu baax, am dëkkuwaay yu baax, am dëkkuwaay boo xam ne benn jafe-jafe doo ko ci am, ndax nag nit sa mbokk du la dugal ci problème.
Am na solo. Yow tamit tëgg nga combat bu rëy diggante Mama Lamine ak Garga. Date bi kañ la ak foo toll si wàccaay combat boobu?
Waaw, combat boobu ñoo ngi koy def le 22 mai incha allah rabbi, fas yéene koo indil ndewenal amateur yi, di ci waaj ay surprise yu bëree bëri ak ay innovation yu bëree bëri. Xam naa du ñàkk sax balaa ñuy woor incha allahu rabbi dinañu def ak ñoom benn plateau. Su ko defee am na ay surprise yu ñu ciy préparé ak yu ñu ciy waaj. Mi ngi nekk le 22 mai incha allahu rabbi, arène nationale, diggante Garga 2 Mama Lamine incha allahu rabbi.
Nga xam ne man ak moom ba ñuy xamante, yaakaar naa ne booba 4 appuis luy doog a débuté la, luy doog a door la. Ci samay ses ci la ma jàpp boobu ba léegi man ak moom ñuy doxalante. Boo dee xool sama émission yu bëri, boo duggee YouTube di ko tàppe da nga ciy gis Modou Anta 4 appuis mu fay faral di wax lu bëri, parce que communication boo xamante bi ni am na suñu diggante man ak moom ak déggante. Di sant monde làmb yëpp, Baye Balla ngi nii toog jóge ba Pikine, am ci taxawaay bu am solo. Buur yabal leen ñoom association des reporters yëpp mu ñëw teewal leen fi. Association des promoteurs yi Fallou Ndiaye ñëw teewal leen fi. Mbër yi aussi tamit du ma lim benn mbër, gis nga mbër yi fi nekk. Promoteurs yi aussi tamit gis nga ñi fi nekk. Monde de la lutte su may xarit, su may doomu ndey, su may am di jàmm. Mais yaakaar naa ne kenn rek dinaa ko sant muy magam di Ami Thiam. Yaayam moom kooku beneen waar la, mais Ami magam maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci en 100%. Yaakaar naa ne aussi tamit sama njëkkee di nogoy nga xamante bi nii baayam lañ ma tuddee muy sama sëriñ, mooy sama première njëkke, maa ngi koy sant moom it ñëw na. Pël bu rafet moom kenn demul mu des, ku bokk gaal gi yéenay séddoo li nga xamante bi nii mooy meew mi. Pël bu rafet moom ma may ko deuxième njëkke mu jàpp ci 100%, jàpp ci bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla sëriñ sant naa bu baax. Monde de la lutte moom bu ma limee damay juum. Waa diaspora bi fu waay nekk ci réew mi, fu waay nekk ci diaspora bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fu waay nekk ci réew mi ak bitim réew.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, moom it di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm, parce que tamit nit ku baax la, nit ku baax la wax dëgg yàlla.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tey ngeen woote, say mbokku jëkkër ñëw, say mbokk ñëw, ana ban yëg-yëg tey nga am tey si bis bi?
Waaw, xanaa kontaan rek, wax dëgg yàlla, parce que gis naa daal nuñ ma taxawoo ñoom ñëpp. Waa di kontaan si ñoom, di ko ñaanal moom.
Ak Nogoy Diouf sa première njëkk.
Waa moo xam lu mu bëgg, yàlla na ko yàlla defal. Ak Nogoy Diouf premier njëkkee ak maman national mi nga xamante ne kenn du moom, macha allah. Waa kontaan bu baax.
Ñaa foo nga xamante?
Ñun ñaar.
Waaw, loolu tamit foog mu leer. Loolu tamit foog mu leer.
Ñun ñaar.
Moo ma doxaan, moo ma doxaan.
Kan moo doxaan moroom?
Moom mi ngi nii, moo ma doxaan.
Moom mii la.
Lan la doxaane?
Fii day ñëw ba fii.
Fi ngeen xamante yéen ñaar wala marché HLM?
Déedéet.
Modou Anta nee HLM ngeen xamante de.
Di sax jaar fii nii avant muy dem stade. Déedéet, da lay nax.
Modou Anta, yow waxal.
Waaw Serigne, mooy li ma la wax rek, yaakaar naa ne man ak moom ci xamante bu rafet lañ xamante, parce que yaakaar naa ne comme li may wax rek, man mi di wax ak yow, suma nijaay mi ngi takke jabar fii ba Gàmbi. Suma mbokk yu bëri am na ci ñoo xamante bi ni kenn ku nekk ñii Fuuta ñii fu ne, moo tax jabar dëkkul fenn, kenn xamul kan mooy nekk sa jabar. Moo tax gis nga Serigne, loo gis ci àdduna nag rafetal la. Wallaay lancim, damay rappelé wu bi ma njëkkee ñëw fii mu guddi, ma taal sama moto bëgg a ñibbi, papaam ne ma doo ñibbi, yaayam ne ma doo ñibbi, parce que ñàkku rab ak benn tali dafa sore, te mën ngaa ñibbi ñu agressé la, bu boobaa da naan fii la ñëwoon, da nga fi fanaan ba bët set. Boobu laa xam ne man kii bu ma doon dóor di ma saaga te sañu ko, dama koy takk. Ndax lan? Jëf ji nga xamante bi nii papaam jëf leen na ko sama diggante ak moom, ñu xamante ci xamante bu rafet. Parce que nag yàlla dafa dogal ma doon ñibbi benn tali, dab ko si yoon bi. Yaa ngi comprendre? Déglu ma rek, yaa ngi comprendre? Yàlla ji taw taw bu metti, yaa ngi comprendre? Ma dab ko muy taw, bi muy taw nag mu bëgg fu mu seelu amu ko. Ma ne ko kaay ma yóbbaale la, mu bañ. Ma ne ko kaay ma yóbbaale la, mu bañ. Taw bi gën a accéléré, ma dawal ba yëgsi ci moom, ne ko kaay ma yóbbaale la, mu ne ma déedéet, xamoo ma. Ma ne ko xamuma la, mais bëgg naa laa dimbali, parce que yaakaar naa ne fi nga jëm mën naa faa jëm yóbbaale la te yàlla tax, te loolu rek laa si jublu woon. Mu ne ma fan nga jëm? Ma ne ko Dakar laa jëm. Mu ne ma man Grand Médine laa jëm. Ma ne ko amul problème, man na maa jaar Grand Yoff, sama mag ma bokkal ndey ak baay fa la dëkk. Ci lii lañ xamante man ak moom, ma yóbbu ko.
Mu nga yóbbu di coppitem.
Waaw, bu ma ko yóbboo nag xam naa ne fa la doxee miir nag, mënatu koo muñ. Booba laa yóbbu rabu ndëppam, rabu ndëpp waa ngi ñàkk rab wala ndeysaan.
Am na solo, jaajëf.